Ndax damaa wax ne te loolu bu ma koy wax mën nga koo gëm. Dangaa yàgg kaar, dangaa yàgg dal, dangaa yàgg itam doylu. Te boo gisee nit ñi nii nga ñu fonk la, doo exploiter nit. Nit da koy bàyyi rek ci liberté. Man loolu xam naa ko ci yow. Ku baax nga, ku Yàlla baaxal nga, te baax nit mënta adopté baaxam. Yàlla mooy baaxal, yëfalu may saw, yëfalu may yuridu. Yàlla moo la yiwal, moo la baaxal, moo la jox ay teggin. Te baatu teggin mooy ak taalube. Taalube ak teggin fi mu doon benn la. Fi mu toll mi ngi mel ne baax ak baax ak amuk taalube. Fi mu toll nit mën naa baax nii te du amuk taalube. Dafa am yu jege te bokkul. Nit mën naa am fulla te du ñàkki teggin. Nit mën naa tabe te du yàq.
Dëgg la.
Nit mën naa woyof te du ñàkk fayda. Danoo wax na ne nit balaa doon nit day juróom-benn yi ànd, day jariñoo ñett yi, dàq ñett yi. Mooy da ngay fexe ba baax te doo ñàkk fayda, fexe ba am fulla te doo ñàkk teggin, fexe ba ab tab te doo yàq.
Nekk nan.
Waaw, doon nante nga xam ne lu war rek yaa nga ca, lu warul rek kenn du la ci gis.
Dëgg la.
Sëñ Karim nag, sëñ Karim.